Asalaamaaleykum mbokk internet sunu people Sénégal 7 sans limite, comme ni ngeen ko gisee tey nag ñoo ngi jàkkaarloo ak Ouzin Keita. Duñu def lu dul nuyu ko nag, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen balaa ñuy tàmbali. Ouzin, noo def?
Ah, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di nuyu kilifa diine, kilifa aaday, di wax Sénégal yàlla fa jaam yàgg. Di wax bisimilah rahmaani rahim, di wax bisimilah rahmaani rahim. Yàlla musal si pexe noonu, yàlla musal si cat laam mi musu ba pexe noonu si bakk seen naa xam sang-sang yi. Maa ngi nuyu ñëpp di kontaan si yéen, ndax dama leen woo leen ngeen ñëw fekk si ma. Ndax nit, doomu aadama mën ngaa jënd nag, mën ngaa jënd gileem, nit ak ne kenn ko jënd.
Dëgg la. Ok, Ouzin Keita, ñu gis que gàmmu gu nekk am na koo xamante ne mooy yor buzz bi, mais dafa mel ne gàmmu ren bi yow yaa yor buzz bi. Est-ce que mën nga ñu dikkal ci li nga xamante ne nii xew na kër Aziz Ndiaye keroog? Parce que coow li bari na trop, ñi naan dañ laa génne, ñi naan dañ laa toroxal, wax ji bari loolu. Est-ce que mën nga ci dikkaatal?
Waaw, avant gàmmu gi am ñu ma doon woo, ñu ne waa kër Aziz Ndiaye di ma woo téléphone: est-ce que ñëw Tivaouane? Ma ne leen wóoru ma ñëw Tivaouane.
Waa kër Aziz Ndiaye.
Am ñu ñoo xam ne ñëpp waaw, am ñu waa kër Aziz Ndiaye. Xam nga man ku ne may woo téléphone daana Ouzin, est-ce que ñëw gàmm gi? Ma ne leen wóoru ma ñëw. Ba gàmm ko jotee, man Salam Diallo moo tax ma gën a dem gàmm.
Salaam.
Ma dem kër Salaam. Ba ma dem kër Salaam, fekk sama benn jigéen bi naan Dabis Création, sama benn xarit Jamil, sama benn boy boo xam ñoo àndoon Tivaouane. Ban demee, ma dal sama kër benn xarit bi nga xam ne foofu ma kër Aziz Ndiaye benn nan. Ñu dem kër Salaam ba dëpp, mu ne Ouzin kan dem kër Aziz Ndiaye.
Kon yow bu ñu la déggee jógoo woon pour dem kër Aziz Ndiaye.
Waaw.
Beneen dal nga nekkoon.
Waaw, wante tey ñu ñëpp suñu waa dal fu ma dal ñëpp kër Aziz Ndiaye ne nay gàmmoo.
Dëgg la.
Ba ma fay dem, six personnes la àndal. Aman muy set. Bu ma duggee, wax dëgg yàlla, damaa dugg si ki ma fekk, mu ne ma yaakaar naa ne ma ko ñaan ma dugg ba si biir ba toog.
Kër Aziz Ndiaye.
Dugg naa ba toog. Boo gisee yenn vidéo yi, dugg naa ba toog. Ba ma duggee ba toog, si la kilifa yëpp jóg. Macha Allah, yàlla suñu boom day dogal, day may nit dara. Damaa dugg si, ñëpp jóg taxaw. Portable bi tàkk, ñëpp tàkk. Ma ñëw nuyu ay kilifa. Aziz Ndiaye nag.
Mama star nga nag.
Waaw, Aziz Ndiaye sax jot ma kaa gis, wante xam nga yenn saa Aziz Ndiaye dafa am benn taaw ma doon nuyu. Taaw boobu dama yaakaar Aziz Ndiaye fa la toog. Danga def Aziz Ndiaye moo ngi toog beneen taaw la. Si laa fatoo ay nit, ay kilifa. Ne ma dama laa bëgg te yàlla tax. Kenn ki waa kër Aziz da baax la. Ouzin Keita da ngay dindi sama stress, ma fatoo ñoom, ma commencé danase. Ku Non, maanaam ku ne di ma woo, gis nañ portable bi tàkk, am na ami ko am na ku doon jàng ñoom.
Ah, da nga commencé woon déranger.
Waaw, ñoom taluñu loolu. Si laa toog benn sees, kooku ne ma Ouzin Keita koo àndal benn videur. Videur la, waaw, ku dafa solu comme solu sécurité. Mu ne Ouzin foo toog? Man ko mu yaa ngi toog fii. Ñi nga ànd ma ko ñi nga ñoom si ginnaaw amul fu ñu toog. Mu ma kaay ma wutal taabu baax, kaay ma yóbbu la VIP. Ma ànd moom topp ko. Daga de porte bu may jaarale mooy porte génne bi.
Maanaam dañ laa nax.
Waaw.
Dañoo ñëw ne la kaay yóbbu la VIP, far jaare la ci porte ba beneen porte.
Waaw.
Mais lu waral loolu, Ouzin?
Bu nekkee li may wax ay fen la, bakki Seydina Mohamed, bakki laa ilaaha illallaah, du ma fen si loolu.
Dëgg la.
Kan laa murid laa de, waaye seen Babacar Si laa jàkkaarloo. Du ma fen. Ma génn, kooku daane ma ban génne ba may dem porte bi, man ko fa may jaarale nii, yow fii yaatu na de. Yi kon man ko kon ko Aziz Ndiaye kon bëri na ay porte nii. Moo ñëw la, ma ñëw ba may génn. Si laa ba may génn la, si la am ku wax sama ginnaaw, topp sama ginnaaw, Njoogu Mbay.
Njoogu Mbay bu waale.
Waaw, maa ngi ñëw topp sama ginnaaw. Naan keng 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 di ree.
Njoogu Mbay moo doon reta.
Waaw.
Est-ce que jaawale?
Maa ngi ñëw, du ma fen yow, du ma fen. Am reetaan daal di beneen sécurité bi daan ne, beneen sécurité bi daan ne nangam taan sax day génn fi, doo fi dugg. Daan ne man ku tax ma loolu lan laa def, lu xew? Mu ne ma Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye moo ne nu génne la. Ma ne ko Aziz Ndiaye moo def loolu. Ma ne ko Aziz Ndiaye dafa woote guddi Seydina Mohamed. Aziz Ndiaye dafa woote guddi gàmmu. Da gàmmu ñëpp ku jullit da ngaa war dem gàmmu.
Dëgg la.
Ndax am na chrétien yoo xam ne sax nañ dem gàmmu. Da man lu mu bon bon ba dara dëkk bi. Lu mu bon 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 bon, bu nekkee benn fan yàgg na ko bëggal doomu adama. Bu nekkee ma benn fen fan yàgg naa ko sagal doomu adama. Bu nekkee benn fan yàgg naa ko sigg doomu adama. Ma ne ko Aziz Ndiaye taalibe Cheikh la. Kon xanaa ko Aziz Ndiaye li muy wax du dëgg si moom.
Sécurité bi moo ne la Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye nee na ñu génn la.
Ñu génn ma.
Te boo fekk na nga dugg ci biir ba def say vidéo lépp.
Waaw.
Est-ce que du sa buzz bee bari na?
Xaw ma je comprends nga. Man damay déranger wala lépp ma teg si yoon, loolu lépp ma teg ci loxo yàlla suñu borom.
Déranger.
Moom moo ñëw, xam nga maa ngi déranger, xam nga damay déranger.
Tey li ma xeeb, xam nga tey ji mën naa ne star laa, waa damaa fa sama àdduna. Tey jii damaa bëgg nit. Tey ku ma woo dama lay wuy si. Yéen ku ne ku ma woo téléphone danga may jot. Nit dañoo soxla vidéo anniversaire, ma dafa ko te Yàlla tax. Am ñoo xam ne am na at soxla boo leen woowee n'a pas danse ne def da fu ñu taxaw ma taxaw fa, maay gën a feeñ. Yéen si internet yi, bu nekkoon man Ouzin Keita nga dimba seen caméra boon xëyee seen vie day yokk. Bu nekkoon tey ji man aw ma benn dara. Kon du ma leen woo ngeen déplacé seen dérangement ñëw fekk si ma. Man nag Aziz Aly Ndiaye, du Aziz Aly Ndiaye, maa ngi juum sax. Kii du Ndiogou Mbaye, kii Aziz Ndiaye.
Ah, Aziz mooy Aziz Aly Ndiaye.
Waaw, Aziz Ndiaye, bu nekkee yow julit nga, bu nekkee yow talaba Seex nga, bu nekkee guddi Seydina Mohamed, bu nekkee yaa ko wax li nga def ñaaw na trop.
Waaw, bu fekkee moo ko
ma da yow dagaa ne dagaa bëgg sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy laa jàkkaarloo de, sëñ Babacar Sy moo ne woon mu du sama baay, ku ma woo si photo dama lay wuyu. Sëñ Babacar Sy, yow Aziz Aly Ndiaye, ñu tuddee la Aziz Al Amin. Aziz Al Amin nekk ko musa toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Taalibe seex du toroxal nit. Taalibe seex day fekk dof sax mu jàppale te Yàlla tax. Taalibe seex day fekk nit ku bon sax mu jël la yëkkati la tef si xolam, bu la changé la. Man nag du ma doom ju ñuy toroxal. Sama ndey juru ku ñuy toroxal, sama papa juru ku ñuy toroxal. Dama am famille nekk si dëkk bi. Lu mu bon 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 kilifa laa. Boo ne Ouzin Keita àddina xam nañ ko. Ouzin Keita taxaw na fu ne si àddina. Man Ndiogou Mbaye def ma ko, waxuma ko. Gis na bëgg yaa ma si gis bañ si jikko la doon.
Mais mosu leen am ay problème?
Ndiogou Mbaye non.
Mais Ouzin, li may waxee, Ndiogou Mbaye du artiste, du woykat, du lenn, mais toujours ñooy Ndiogou Mbaye ay problème. Toujours yaa ngi Ndiogou Mbaye guerre.
Lan mooy problème bi? Waaw.
Ndiogou Mbaye. Njool maa ngi si ñëw baa ma àggali kaa gàmm gi pay gàmm ngeen ma laaj. Ndiogou Mbaye vidéo bi nekk si bunt bi. Vidéo bi nekk si bunt bi ak ki ma génne bokkul.
Keneen moo ñëw nax la.
Waaw.
Ne la kaa njëm VIP.
Waaw, keneen ku ñëw, keneen si bunt bi rasamaan bi ba ma songo beneen vidéo bi.
Kon jot nga faa xeex.
Ndiogou Mbaye dafa boobu ci ëtt bi la. Ndiogou Mbaye dafa daw këf portable bi ak beneen gaañ bu sol lu weex na ma génne. Ma ne noonu du ma génne, man dam ñi ma àndal. Man du ma dem gàmmu, du ma dem si yenn yi di ànd man kese, dof ma. Dama àndal sama délégation. Dof ma bay dem si ay gàmmu di ànd man kese. Si bunt bi boobu dama doon wax vidéo bi mu woo ma ñi ma àndal. Boobu sama portable ak sama sac yëpp mu ngi si li ma àndal. Lu ma gën a métti dëgg la, Ouzin Keita yi jigéen la sol. Mën naa dem ba gàmmu Sénégal ne ni jaaw lu am li nga gis bokkul. Man bu nekkee spectacle sama art la, artiste la. Lan laa def comédie musicale.
Mais dañ la gis nga am am sa loxo.
Moo ñëw moo ñëw Wuy ma, li ma sama yor garam bu mu ngi fee, mën naa ko indi.
Ah, grand
Cuub jigéen la.
Wuy ma.
Ban couleur la? Du mauve.
Ba indi ma sama garam bi, indi ma sama garam bi.
Cuub bi.
Indi ma sama garam bi. Man dof mën na jàpp ma, yàqu ma kenn. Gis naa góor ñoo xam ne liñ sol perlaas.
Perlaas yaa ko gis ngi perlaas ci gàmm ko soo perlaas.
Doo digg max la, damaa bëgg digg ma. Am na ñoo xam ne borode la, borode yi tàkk yi.
Mais dafa am borode góor yu xew.
naan Waaw, doo digg max la. Man cuub laa sol, man bambar laa.
Dëgg la.
Cuub ma sol moom laa siyaare sëñ bi ma defoon. Est-ce que sëñ bi torox na ma? Mos ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ?
Sëñ bi toroxal kenn.
Mos ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ ba seen toroxal ko? Tubaab preuve la xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tubaab preuve la xam.
Dëgg la.
Man Ouzin Keita, Aziz Ala Ndiaye, bu nekkee yaaxuñu toroxal ma, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ma Yàlla atte yow.
Déet waay.
Maa ngi xam nga loolu ndax man doomu tur pire laa. Jox ma sama yére bi.
Mais est-ce que couleur yi tamit, couleur bi ci yére bi tamit moo xaw a doy waar tamit, Ouzin, dañu waxante dëgg tamit, couleur bi.
Lii laa sol.
Dëgg la, mais couleur bi ci
Ma taataa ma ñëw couleur bu doon xool ci couleur ndax fii Bu doon ci xam nga ci couleur ay kilifa nañ sol ay vert, sol ay rose, sol ay nangam.
Non, waxuma loolu. Dëgg la.
Fii bu kenn di jëmee couleur ay santoon yi, ay santoon yi.
Ma yëkkati yére bi, grand boubou bi, mais couleur bi moo xaw a couleur boobu ñuy bañ a tudd quoi.
Non.
Couleur moo ndeela rek.
Maa ngi ñëw, grand laa taxaw leen.
Sol ko mu leer, waaw. Sol ko, sol ko te bu la neex.
Non, ji ma koy sol dafa tàng.
Col V nga ko def.
Non.
Col V mu ndeela
Col V bi.
Non, du ko ve taxaw ma, dafa taxaw man journaliste ay waxtaan ngeen dama leen.
Ah déedéet.
Non, taxawal. Yére bi boo ko tegee si kawam, lii lan la li ngay teg si kawam?
Ah, dëgg la, ku la ñawal li?
Sama téye Dabis création ma ko ñëw, ma ko ñëw.
Dabi sa mën a ñaw nag.
Yóbbu téye ma yére daba.
Itam war doon dugg ay jàng nag de, moom ay sabar la war a.
Wuy ma.
Mais ça du couleur yi ñoo xaw a
wuy ma wuy ma wuy ma, doo dégg ma, man couleur sa sama nekk si couleur dama bëgg ngeen dégg ma.
Aziz Aly Ndiaye, yaa da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy. Ngay jullit, jullit du toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Eh, ma maa ngi ñëw. Wuy ma ñëw balaa ma lay songu.
Song fii moom koo fi song tey dootoo ko defati, song ngay.
Sa bopp set. Waaw, wuy ma, bu ma coxo dama ko dégg ma. Aziz Aly Ndiaye, yaa da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne jullit nga. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne da nga def social. Yow yaa ne soxol si mbaga fa nag. Taaliba Cheikh du toroxaate, taaliba Cheikh du humilier doomu aadama. Ndax nit tey jii di nga humilier nit, Yàlla suñu borom humilier la. Ndax Yàlla suñu borom bëggul kuy toroxal doomam, Yàlla suñu borom bëggul kuy dàq doomu aadama. Bu nekkee benn fan, yàgg na ko bëggal. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko reetaanel. Ma ngi ñëw. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko reetaan. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko kontaan loo. Maam moom nat musuñ gisee.
Mosoo leen gisee?
Gis nañ, musuñ gisee.
Ok.
Musuñ gisee. Ouzin Keita sawa ma ko sawa moom est-ce que dina sama stage ñu kaf ñu reetaan. Musuma sekk moom yu ñàkk.
Waaw, kon
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy musuma kaa ma maa nga ñëw. Wuy ma, ay mus Wuy ma, musuma kaa topp comme li ngeen def, comme at def may ma nangam.
Xam nga ne moom.
Man fekk man day am, fekk mbaay am, dama gëm sama bopp.
Dëgg.
Man dama benn kilifa na ko dimbale ma, li ma am ma maa ko jëriñoo. Li ma am maa ko liggéey. Dox ma si ñàkk fayda.
Dëgg la.
Jaay ma sama aar. Kon an sax da nga ma daw oto. Waaye dégg ma ñëw, dégg ma daw oto, dégg ma daw oto.
Waaw, doo ñëw, waaw, doo ñëw ci question bi doo jotee Ndiogou Mbaye.
Ma Oui ma.
Est-ce que doo ñëw ci loolu?
Loolu maa ngi ñëw.
Mais loolu foog mu ñëw ci.
Oui ma.
Non, yaa ngi attaqué.
Oui ma.
Mais da nga ne garde corps moo la wax loolu.
Oui ma. Oui ma.
Amagoo preuve ne Aziz moo
Ay, oui ma, gàddu koor gi moom ñaar ñi dama ko wax. Rasamaan bi ak keneen ku gàtt ki, rasamaan bi moo kii ba mu ko wax dégguwuñ ñoo ñaar.
Dëgg la.
Kon nañ ko wax nag seen biir. Man ba ma ñëw pendant gis naa action.
Lan Yan signe ñu demee nan?
Ay signe.
Mais Lamine, Ouzin, lu tax nga gis
Ay tey ji tey bu ma la gisee, ay tey ji tey Ma Ay tey ji bu ma la gisee, ay tey ji bu ma la gisee, mën naa la xool nga yaakaar xooluma la.
tegoo ko sa bopp tamit. Waa léegi.
Aka maay lakk nit.
Waaw.
Mën naa la xool, ma nga ñëw nga ne Ouzin Keita ay bëtam baaxul. Tey ma xamal la ñaar. Samay bët, man Ouzin Keita sant naa Yàlla baax a baax. Samay bët maa ngi gis loo xam ne musuma gis sama àdduna.
Waa léegi dëgg.
Maa ngi ñëw, boo ma xoolee xam na macha Allah nekkoon si man mu ñëw, man na du ma dof, du ma manka kenn.
Dëgg la, dëgg
Ndax dama am yaay, sama ndey gaañu, sama baay gaañu, papa gaañu, yaay gaañu, samay mbokk yaakaar ma gën a weer yonent bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey ji bu ma toroxalee nañ toroxal sama famille. Da man Aziz Aly Ndiaye moo woote, moo ne woo na ñëpp. Kon guddi seen naa man si laa war a bokk. Ndax na man julit laa. Lu ma man musuma dem Touba, wi ma musuma dem Touba ba kenn toroxal ma.
Waaw Ouzin, léegi yow ba nga gisee ay signes, lu la tere woon a dëpp? Lu tax nga dugg?
Non.
Ba nga demee nga xam ne
Maa gisee boo boo damaa yaakaaroon nen ne Ouzin Keita ñëw na, xanaa ko woo Aziz Aly ne ko Ouzin Keita ñëw na, loolu laa yaakaar. Na man ko kilifa laa.
Waaw, star nga.
Waaw.
Mais yow invité wuñ la quand même, buñ la jox da nga am soutien invitation wala?
Ma laaj benn question, ma laaj benn question. Foofu ñu fa nekk ñu bëri foofu Aziz Aly Ndiaye woo ma de. Gàmm wuy ma, ma ñëw, wuy ma, wuy ma, wuy ma, maa ngi ñëw. Li gàmmu la, baat gàmmu la, gàmmu lii du mariage, du ngénte, du soirée, te du mariage, li gàmmu la.
Jàmbur la.
Wuy ma.
Kër jàmbur, xam nga gàmmu jumaa ja la.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma Wuy ma, doo dig ma la.
Ci waawoon, mais kër Aziz Ndiaye kër jàmbur la tamit.
Aziz Ndiaye moo ne, Aziz Ndiaye moo ne woo naa ñëpp.
Ah, bu doon loolu.
Wuy ma, ma ñëw.
Sécurité wala.
Wuy ma, doo Doo xam nga tey ji ñi ma àndal wala yeneen nit ñi, gisoo keneen mu toroxal keneen. Aziz Aly Ndiaye dalam nga yàqu.
Lu yàq der Aziz.
Est-ce que sa comportement aussi
Maa nga ñëw.
Est-ce que tamit da nga war a xoolaat sa comportement tamit, Ouzin?
Wuy ma, yow kii daal xam nga ma. Waaw, ma ñëw. Yow da nga maa xamee ñàkk fayda, da nga maa xamee manqué. Yéen ñëpp fréquenté ngeen ma, xam ngeen ma, ma doxal ci ñàkk fayda, du ma àgg yéen fenn. Yaa ndaa ko wax boo ma xamal lu ñaaw, yéen ñi toog.
Comportement habillement.
Wuy ma, wuy ma.
Xamaluñ la lu bon de.
Waaw, wuy ma, Li ma sol dafa rafet.
habillement bi la ñu wax. Dafa rafet kay.
Yërëm.
Moom rafet na.
Wuy ma.
Mais peut-être ñoom comprendre lu
Wuy ma, góor da koy sol, cuub laa sol. Wuy ma, góor Yàlla dëgg-dëgg, xam nga seetal la. Góor Yàlla du si kii jëmm, góor Yàlla sa xol la ak si jëf. Di nga nekk góor Yàlla wane góor Yàlla, bu guddi jotee nga jàdd feneen. Xam nañ lépp de.
Pardon, lan?
Waaw, dama guddi ma, dama guddi ma.
Waxal.
Dama góor Yàlla bu ko kenn xool ci image. Tey ji ku ma jox sa jabal war nga jox ma sa doom, di nga xam baax góor Yàlla du góor Yàlla. Dama guddi ma côté boobu doon dugg foofu. Wuy ma, wuy ma, Wuy ma, da ngeen def émission, da ngeen mel émission, dama bëgg dégg bu baax baax.
Foofu de. Yow de.
Yow doo wax.
Damay wax de.
Waaw, xam nga wax.
Xam doo wax, xam doo wax, xam doo wax, dama da may may maa woo, da nga may may mu wax pare, après nga laaj question.
Dañ lay posé question.
Oui, ma da nga man ma ma Ndiogou Mbaye ay si Aly Ndiaye xamoo Ndiogou Mbaye, Ndiogou Mbaye laaj ko.
Ouzin, man Waaw, loo jotee Ndiogou Mbaye? Lu tax bëggoo ñëw ci foofu tamit? Loo jotee Ndiogou Mbaye doo ñu ko expliquer.
Ndiogou Mbaye jotuma moom dara.
Ah, la moo tax kon fu ngeen jote tase nag am problème?
Ndiogou jotuma moom dara, jotuma dara.
Lan la lan problème?
Xaw ma lan la, xaw ma lan la, xaw ma lan Ndiogou Mbaye. Ba may ànd Wally Seck, ba ñu ànd Wally Seck saa ñu tukki. Musaan tukki, ma damaa koy indi ay parfum.
Kan Ndiogou?
Ñu Ndiogou Mbaye.
Boo tukki waat.
Waaw, bu musa tukki ma ko daan indi ay parfum. Ba may tukki Ndiogou Mbaye tukkiwul. Waaw, dëgg la. Man Ndiogou Mbaye ñu maa tax ñu xam Wally Seck de.
Yow mi yaa tax ñu xam Wally Seck.
Maa tax Ndiogou Mbaye xam Wally. C'est pas man Abaye Cheikh, yaa ngi dégg passé si Samba.
Waaw, la moo tax àndatoo Wally?
Loolu xaw ma si moom la, du si man. Waaw, man du si man. Maa ngi ñëw. Ndiogou Mbaye xam naa ko baax a baax, xam naa ay si Aliou Ndiaye, ay li ma xam.
Déet waay.
Ay li ma xam ay si Aliou Ndiaye, yaa ngi ànd ku danse, yaa ngi fréquenté ku garaaw.
Kan la?
Ndiogou Mbaye.
Ah.
Eh.
Bañ a yàq.
Ndiogou Mbaye lu tax Wally Seck suul ko bàyyi ko? Wally Seck xam na.
Wally Seck daa bàyyi Ndiogou Mbaye, loolu de maa ngi ko door.
Yëngal lépp journaliste.
Ah, yóbbu ma ko de. Yow yaa ba ak ko duur.
Waaw, du kan nga mel ni nag. Wuy ma, wuy ma.
Yow nga mel ni fas.
Waaw, man.
Waaw, ñu Dàgg sante.
waaw. Non, non, dama mel ni bëy.
Yow bëy sax.
Mu nga maa boot ba nga nàmpal ma.
Dàqal buñ la sax.
Wuy ma.
Day door.
Wally Seck, Ndiogou Mbaye, Aziz Aada Ndiaye xamoo Ndiogou Mbaye. Ndiogou Mbaye nekkul nit ku baax. Ndiogou Mbaye kër gum dem bu leen police wala tribunal.
Yaa ngi yàq, yaa ngi tooñ de.
Ma Ouzin Keita nag.
Waaw, Ouzin.
Man Ouzin Keita maa dafa sama toogaay daga de wooyu na ma woo waa kër Aada Ndiaye daga na préparé seen gàmm dafa bës ñoo kanji Ouzin Keita saraxe ko. Man duma ko ni saraxe.
Waaw, Ouzin.
E man doomu maa ngi ñëw, man doomu làkkat laa. Man sama nday bàyyiwu ma, sama pap bàyyiwu ma.
Dëgg la.
Man samay maam na ni faj ay jinne. Man sama maam dafa ma jaba jinne. Man ku ma tox Yàlla toroxal la.
Da nga am jabar jinne?
Sama maam dafa ma jaba jinne. Sama maam bu góor bu ji sama yaay, sama maam bu jigéen bu jinne la wujje.
Ah, ndeysaan, moo tax nga mel ni jinne.
Waaw, moo tax man mën naa jënd laa.
Dëgg.
Eh, baa xam ngeen bakki laa ilaaha illallaah, bakki Seydina Muhammad, ku ma toxal Yàlla toroxal la.
Dëgg la.
Ku ma toroxal Yàlla su mbam toroxal la. Man kenn du ma laal, du ma tooñ kenn. Fii Sénégal baax amul sens. Oyof, wuy ma, wuy ma, oyof amul sens. Oyof da nga ma xamee tooñ.
Da nga bëri ay problème.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Waaw, maa ngi maa ngi ba may tukki tara ba may tukkul ba may tukki. Yow Italie yaa ngi kuusu. Dama bëri moom kenn ma dama demee maa ndaa ko wax ba gër naa ko dootoo naa ba xam ngeen si àdduna kenn daa ko ma wax. Dama mën a wax fii de bu ma bëggee wax. Ma sàmba doom kaay ma xamal ñaar kaay ma ñëw.
Loolu wax nga si ba pare, dañ bàyyi defante bi.
Sonn man.
Baara no stress, kontaan naa ci yow. Baara, dégg naa nga defaat na ma.
Suñu question aussi, dañu gis ne récemment yaa Viviane dañu amoon ay relation yu baax, macha Allah, nga demoon gisoo ci kër donc Viviane amoon benn anniversaire, gisuñu fa. Lan moo waral lu tax dem?
Oh.
Waaw.
Ouzin sama.
Waaw, question boobu Viviane daf Viviane ba muy def.
Baax na.
Viviane dama ànd moom ànd bu rafet. Viviane dama ànd moom, Viviane dama ànd moom ànd bu rafet.
Dëgg la.
Ku xam na xam ne Viviane dama kaa bëgg. Ak si jigéen ci merama donc ba jigéen mu bu ma ànd ak Viviane, mu ne yaakaar Viviane dama gis yaa nga xam dëgg la. Tey ñu ngi xaar ma ko xaar. Am ñoo xam ne jël seen kër nga fukk di jóg ak ci bëri man Viviane ma ànd barke Seydina Mohamed. Xam nga léegi si benn mi Viviane Pounade saa bu soxla biriw man lay woo. Biriw maanaam bu soxla biriw man lay woo. Man ndax xam laa jàppee xam naa soirée bi soirée la classe diine la.
Kon loolu amoo classe.
Maa ngi ñëw, xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée diine la. Mais ak si am classe xam man xam naa moom dara Ouzin Keita mi dof la. Xaaral ci yof dafi muy përier përëngu bu ñu ay ay tànkam di dagg bra ëpp naaka ëpp naaka ma ba ko démb Njaay le Viviane tëgg soirée, la tëgg concert géej gi maa ko tëjee géeju Ngor.
Waaw.
Bak Sëñ Fall maa ko tijji. Ambiance pare bak Viviane tardé. Ma yéeg def pare bak toj fa. Viviane ñëw ma fecc woy fecc ba sama tànk dagg. Ba sama tànk dagg.
Ah, bi nga ko jëlee.
Waaw, ba sama tànk dagg. Pourtant dama kaa woo téléphone boobu ba tey maa ngi koy woo jëluma.
Booba tey.
Si loolu laa bëgg a ñëw.
Waaw.
Pare léegi Viviane boo ko wooyee du la jël.
Waaw, bu ma koy du ma jël.
Soo ko wooyee day yàq.
Mais lan mooy problème bi, Ouzin? Lu tax koo àndal tey suba mu bàyyi?
Wuy ma, Sénégal Viviane du ma ko xas, du ma ko xas ndax xamul mu ñaaw, xamul ko ñaaw. Àdduna ba mu toog yàq ko. Te tey jii ma yàq wax Viviane ne kenn ma ñeme. Ma ko ñaan dama mën sama nit, dama mën sama nit. Gis naa ko mu def ay gis naa ko Sidy Diop ñu def rafet na. Sidy Diop gis naa ko ay As Keita, El Hadj Keita sama frère la, sama baay la. Sidy Diop sama rak la. Waaye dama may daanal nga yàlla man Ouzin Keita ba ma dalee ba pour ak sincère Viviane musuma ànd moom pour tëkk bët xaalis.
Dëgg la.
Damay woo day ànd buñ àndee day jox ñëpp xaalis. Dama naan ko Ouzin ni muy def, man ko garaawul. Ba instant Bakki Mohamed gaa benn jógee France jox na ma baa xam nga soirée Viviane ma ñëw leen dëkk bi ma ñëw mu échec.
Dëgg la.
Maa ngi ñëw indi sama jinne def samay débat de géej gi laa def.
Kon jën yaa.
Eh, dofoo leen bu ma sottee soo mi ndax nu mu doon def vague yi nu mu doon def yéen journaliste. Waaw, ma xam ne carrément lii soirée Viviane toog na lu yàgg kenn ñëwul.
Dëgg la.
Waaw.
Mais bi vague yi yëngoo.
Wante ban fayee lamp yi. Eh.
Kon jin Sa jinne yi la.
Foofa fees dell.
Gis nañ ne ba ngeen fa jógee, Pawlish moo jël li nga xam ne mooy Viviane. Viviane ni mu toggee, ni mu respecté Pawlish, respecté wu la noonu. Lan moo waral loolu?
Non, man Pawlish Mbaye day dem këram.
Non, Pawlish da ko jox cër, da ko invité d'honneur ci li nga xam ne anniversaire bi, yow dégg ñu fenn.
Non, anniversaire Viviane maa fa def bës. Loolu mën na kon thème bi, loolu mën na kon thème bi. Kaay ma xamal ñaar Viviane, Pawlish Mbaye noonu woon Viviane loolu Pawlish Mbaye de, Pawlish Mbaye moo ko fekk studio mu jël benn enveloppe pour créer ko loolu. Ne ko Viviane mën ngay tuddee sa combat fu waxee. Loolu coup la. Doon comprendre laay jaay ñu toog waxtaanee ko ñu ko pour que Ouzin Keita, Ouzin Keita nitu biiru la da Pawlish Mbaye xam na ma man ku ma laal bu subaa ñu dégg la. Ku ma àndal nga avancé, du ma ànd muy dellu ginnaaw, du ma um doomu aadama.
Waaw, kon lu tax ñu lay bàyyi après nag?
Oui ma doo dégg max la.
Voilà.
Fii Sénégal da ngaa fàtte jëlee, da ngaa fàtte tey ma Ma ñëw.
Ah, mais tamit kaay ma wax la nag. Xamante da nga koo jël sa wërsëg ci moom.
Wuy ma, wuy ma, Wuy ma.
Man après da ngay continuer ànd ak moom.
Wuy ma, tey jii du ma xas Viviane. Viviane xam naa du ma Viviane sama sœur la, sama yaay la, sama mag la. Nu ko baax jàpp ma xam ne jàpp ma ko dara. Ndax tey jii invité ma waaye bis ni ki tey man fu may demati ma koy xool. Bis ni ki tey Bakki Mouhamed.
Chaque jour nga waat Ouzin.
Musuma waat Seydina Muhammad si loolu. Bakki laay la musuma waat Seydina Muhammad, waat Seydina Muhammad ay fan. Man Keita yow ma xeeb na métti.
Mais nan nga
Baa xam ngeen, baa xam baa xam baa xam baa xam baa xam ngeen baa xam baa xam baa xam ngeen yow baa xam ngeen bu yema xeyam jotee am ñu bëri si àdduna maa ngi rawale.
Dëgg la.
Musa xeeb si àdduna.
Dëgg la.
Li ngeen gis ëllëg am bokkul ni dafa lëndëm.
Mais nan nga gisee mariage Aziz Ndiaye ak Aïcha Rassoul?
Ni ko déggee laa ko déggee.
Mais noo ba loo yan kii nga si am? Loo ci
Lu ma ci wax astrologie xaw ma ko, xam naa ko ni Aziz Ndiaye, xam naa ko ni Aziz Ndiaye, xam naa ko ni. Waaw, wante li may wax Viviane, yàlla na ko Yàlla jàpp sa anniversaire bi. Man dëgg Yàlla invité wu ma, yëgu ma anniversaire bi, ni nga ko déggee laa ko déggee si mbedd mi. Bu pare xam nga métti, xam nga dama métti. Ñi ñi di ma woo foo nekk, ñi di ma kaa ñëw anniversaire foo nekk, ñi di ma woo Ouzin Keita, ma woo ko téléphone jël ma woo Laay Jaañ xam bés yu lungu fi à toi bi fi dundal sans ordonnance, yàlla na Yàlla jàppal anniversaire bi.
Te découragé woo daal.
Man nag bis ni ki tey ku may woot si yenn yi danga may fay kase, ndax Viviane man damaa tay da sama bopp pour soir ba def vidéo raxas ba avant ñu dem, wuy ma, avant muy dem lan laa sol? Papa ne sol ma manteau ba ma avant dem manteau laa sol. Pourtant manteau boobu ay kuréel si bi ku man ay kuréel si bi ku damaa ñëw Viviane yuux waa France ñëpp di ma xaal laa war a sol. Waa France xam nga sax ne bu ka wuy ma Wuy ma, Sénégal de France, Sénégal de France, wuy ma, loolu lépp ndax Viviane pour bëgg soirée am réussir mu ñëw comme Viviane nu war a def jàppale Ouzin Keita.
Mais après coow bari woon.
Punda kaay ma fa ñaan Punda kaay est-ce que man yor ma oto?
Dëgg la ndeysaan.
Punda ma fu ma dem Man fu may dem, ma fu may dem taxi, fu may dem taxi laa jël baa moo sama chauffeur mu yóbbu ma. Xam nga tax loolu? Damaa xam ne Yàlla suñu borom moom bindee loolu. Damaa baax, yaata ñëpp, ku ma gis sama comme sama bopp. Man ba ma dalee baax ba tey gis mu résultat. Est-ce que baax am na sens?
Yàlla dina la fay sa xol.
Ñoom est-ce que baax am na sens? Ma oyof sama àdduna, bëgg ñëpp. Ku ñëw ma kott la, yaatal la. Ñi kii mooy loolu.
D'accord Ouzin, lay wax ci ak sortie album Wally Seck bi.
Disque d'or dina ñëw wala du ñëw?
Waaw, xaw ma, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ah mais yow da nga am ay jinne, disque d'or bi dina ñëw wala du ñëw?
Du ma si wax, xam nga du ma si wax.
Lu tax doo ci wax?
Xam nga dama si wax. Wally Seck du ma ko wax lu ñaaw, ndax ka sama kéwé Koddu kéwé sama côté yaayam. Wally Seck si côté yaayam, man ni yaayam laa.
Dëgg la.
Yaayam sama ki ne fi jaaga. Papa Thione sama xarit la woon. Papa Thione.
Mais waxuñu la nga wax ci lu ñaaw, dañu la wax pour
Waaw. Yàlla na gën si moom. Bu nekkee sot bi dina décision dina génn, Yàlla na gën si moom. Bu nekkee nag du baax si moom, Yàlla bu mu ñëw. Waaw, damay ñaan Yàlla mu ñëw, ndax bu amee ndam ma am ndam.
Amiin.
Ma xaw ma sax ni nga ko dégg laa ko déggee. Man daa en tout cas damaa waxoon damay xaat, damay bàyyi musique, bàyyi Sénégal, dem États-Unis toog defante ñoom siisi. Waaw, loolu du ma ko def.
Nicaragua ngay jaar.
Waaw, baa xam ngeen si àdduna du ma ko def. Eh, wuy ma, ma du yàqu de. Wuy ma, baa xam ngeen si àdduna, baa xam ngeen si àdduna. Wuy ma, kaa bi lan la?
Li xew moo yàq nga micro jàmbur.
Baal leen ma.